يا الله يا من لا إله خيره، يا من أتاني دون سر خيره.
La sëriñ bi ñaanoon daal, daaray xam-xam joo xam ne la mébétoon, fu ne la nit di bàyyi ko di fa jël si xam-xam. Loolu la sëriñ Mouhamadou Mountakha bëgg jëmmal. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale, sàmm ko, mu àggale ko, ñu ànd ko ak moom. Kon loolu mooy li nga xam ne daal jàpp naa ne buñ ci taxawee, daara jaa ngi dox nag, waaye murit bu ne it war naa waajal boppam, yëg boppam ne mi ngi moom itam am na warteefu loolu. Gone yi toll ci jàng kon nañu yóbbu ñu jàngi, ku ci mën a mokkal alxuraan nañ ko yóbbu mu wattu alxuraan, tàmbali njàngam, jàng téere sëriñ bi, jàng xam-xam yi am njëriñ yépp, làkk wu am njëriñ wane ñu jàng ko. Bu noppee nag dellusiwaat ci liggéey bi. Ànd lu mel ne tey daayiratu Rawdu Rayaahiin mi ngi góorgóorlu, sasoona at mu jot dana génne ab téere ci téere sëriñ bi, liggéey ko ci anam gi ñu wax, taxqiiq ko, leeral lañ ci mën a leeral, luñ ci mën a tekki ñu tekki ko. Waaye loolu liggéeyu ñëpp la war doon. Mbaa boog koo xam ne it loolu du sa wàll it, man-man ma nga am, ndax murid bi moom faaw mu xam mbaa mu am mbaa mu man. Bu amee lu man su ko joxee jàppalee ko ña xam, loolu dana yombal liggéey bi. Kon kenn ku ne fa nga war a jàpp nga jàpp fa. Su boobaa kenn du ne man doonuma dara ci mbir mi. Ñi am xam-xam, ñi am alal, ñi am doole yi mën a bu ñu leen wooyee ñu wuy si, kenn ku nekk fa nga mën nga jëfe fa. Loolu warteef la boo xam ne saa bu murit séenee lu ñuy liggéeyal sëriñ bi te mu jëm ci tasaare xam-xam mi, war naa xool moom fu mu fa mënee mu jàpp foofa, fu mu fa mënee rek mu jàpp foofa. Kon ku yëngu ci xam-xam it, kuréel yu mel nii nga dugg ca, bokk ca, ànd ci liggéey bi, ndax kuréel yu ubbiku la yoo xam ne jagle luñ ko ñaan. Képp koo xam ne la ñuy def mën nga ko rek, boo dikkee am nga fa barab. Cheikh Ahmadou Mountakha it bokk na ci ñi nga xam ne mat li mu doon tax na kuréel yooyu ni mu leen di soññeek jaajëfal leen ak di leen taxawoog, mi ngi wan nit ñi ne leen ñii ñu mat a jàppale lañ. Su liggéey bu rëy bi nga xam ne yaakaar yépp ci aju, mu teg ko ci seen loxo, loxoy daayira Rawdu Rayaahiin, ñu ànd ak Cheikh Ahmadou Badawi ak borom xam-xam yi ci dëkk bi yépp, ñu ànd liggéey ci liggéey bu am solo. Mi ngi wan nit ñi ne it ñii ñoo ñu war a taxawu lañ. Loolu it murit bu ne da ko war a xam. Fa nga nekk kuy yëngu ci wàll gu mel noonu, la nga ko mën a jàppale nga jàppale ko. Bu dee jox ko sa doom mu jàngal ko, yor ko, nga jox ko la. Bu dee mbirum diine la, loo cay yëngu nga jokkoo ak ñoom, laaj leen ko, fexe ba la ngay def lépp tegu ci xam, ba saa boo jëfee ñu xam ne yow sa jëf jiikat bayit sàngam ci téere sàngam boo demee fekk fa sëriñ ba nga ko doon moo ko jàngale nii. Loolu mooy kon warteef lu ci ñun ñëpp ñu xam xasida yi, dund xasida yi, waaye yóbbu xasida yi fa mu war a àgg fépp. Xasida yi ak mbindum Sëriñ Tuubaa mépp sax, ndax du lépp mooy ay xasida, waaye daal mbindum Sëriñ Tuubaa mi ridwanullahi taala alayhi war na ci murid bu ne mu xam ko, dund ko, dundal ko, ci tasaare ko ci nu mu war a tasaaroo fu ne, waaye tàmbalee ko nag ki tasaare ko ci jëf ak jëflante, mooy dund ko, door koo tasaare ci ay kàddu, ñu war a mën a àggale seen kàddu, àggale ko fépp. Loolu daal lañ jàpp ne mooy li ñu war ñun ñëpp. Am yaakaar it sunu kilifa gu tedd gi sunu borom andi ko, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mu séq ci jéego bu am solo boo xam ne ñun ñëpp tax nañu am yaakaar ne bu naal wi àggee te Yàlla na àgg ak jàmm, lu baree bare ci lii ñuy wax nii dana saafaraw, dana ubbi buntub ñëpp mën koo roy it. Su ko defee incha allahu taala fañ bëgg àgg ci wàllu googu danañ fa àgg, te buñ fa àggee njëriñu àdduna ak alaaxira la. Day dëggal la Cheikh Sidé waxoon ne Cheikh Ahmadu ni'matun awlaaha hadil xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Ña xéewal googu noonu mi ngi feeñ ci lii mu yor bàyyi ko fi àgg ci ñëpp. Ku mu àgg ci moom da nga xam ne dana xam ne xéewal la. Àggale fa nag suñu warteef la ñu murid yi. Maa ngi jéglu di baalu xaq del baal.